Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di am mbégte bu rëy rëy ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yi nga xamee ne dañ koy faral di amal fii ci jàkka ji di Tasnim depuis bi koor gi commencé ba léegi. Comme ni ngeen ko baaxoo defee rek, mooy bis bu set ñu tànn ñenn ci ñi nga xamee ne dañuy yëngu ci wàllum xam-xam, ñu teew fii ngir ànd ak yéen, waxtaan ak yéen ci ay mawduwaat yu wuute yoo xamee ne nit ñi dañ ciy jariñu ci façon yoo xamee ne benn bokk ci ak sa moroom. Ñuy profito ci jotaay bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, dëgëral ko ba mbooleem naal yi nga xamee ne am na ko ngir liggéeyal ko maam bi tedd ji, Yàlla jàppale ko ci ni mu gën a baaxee. Di ziyaare waale it suñu sëriñ bi nga xamee ne bokk na ci sabab yi nga xamee ne moo ñu dëgëral bañ mën a toog fii ci seen kanam di wax wala ñuy def lenn lu concerné loolu, muy sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia. Moom it Yàlla gën koo dëgëral ci tool bi nga xamee ne mi ngi ci tool xam-xam bi, di ci bay waaram, nekk tool boo xamee ne ñëpp ràññe nañ ko ci, ñëpp xam nañ ko ci. Di profité waale tamit ci 10 fan yu mujj yi nii, di ñaan Yàlla mboolem jaamu Yàlla yi nga xamee ne jot nañ ko cay def bi koor gi commencé ba léegi, Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko ba làqal ñu ko fu làq yegut ci barkeb sëriñ bi. Tey jii nag, jotaay yi nga xamee ne ñu ngi koy def, yaakaar naa tey mooy suñu 26 fan, ñu ci war a ànd ak ku ràññeeku lool te côté yépp, di ku ñuy wax Serigne Abdourahmane Mbacké, gën a siiwee ci Serigne Abdourahmane Mbacké Mara. Buñ ko bëggee xamle comme ni nga xamee ne rek moom moo fi baaxoo am, mooy ku fi nekk ku nekk, bala ñoo commencé ak yow ci thème bi, danañ xam yow yaay kan. Ki ñu àndal tey kan mi ngi tudd Serigne Abdourahmane Mbacké, nekk ci doomi dëkk bi, juddoo ci ñaari waajur yu tedd. Mi ngi juddu année bi ñuy wax, génn àdduna année bi ñuy wax 1996 ci Touba. Li nga xamee ne dem na ba war a jàng li nga xamee ne moom mooy alxuraan, waajuram yóbbu ko fi ñu wax Kaneen Jubbu. Foofu la nekk ba foofu la mokkalee li nga xamee ne moom mooy alxuraan. Bi mokkalee alxuraan it foofu, comme ni nga xamee ne noonu la ñuy def, mooy que ni bu nit ki mokkale alxuraan di nekk doomu soxna, li ci des mooy, wala li ci topp mooy lan? Mooy mu continuer li nga xamee ne moom mooy njàngum xam-xam mi, ci ne ko ay waajuram indee fii nga xamee ne moom mooy ci Touba, bi tax di Ngede Bousso, ci daaray Serigne Sidi bi nga xamee ne moom it ñëpp ràññee nañ ko lool ci njàmbaar ak jàngu xam-xam. Bari na ñoo xamee ne ci jàngu xam-xam ci ay loxoom lañ jaar. Kon moom foofu la nekkoon ba li ëpp ci njàngum majalisam foofu la ko defee. Teewuloon it daana gëstu ci aju wàllum njàngum français meeg yu ni mel, ba Yàlla defal na ko ci tawfeex bu kawe njort boo xamee ne wax dëgg Yàlla dañ ko ci ñee lu baree bare bari. Ginnaaw boo xamee ne it jeexal na programme foofu, li mu daal def mooy dafa daal di sóobu ci wàllum bac bi. Yàlla it defal ko ci tawfeex gu rëy rëy, mu am ko. Bi mu amee nag, Yàlla dogal mu génn réew mi, dem ci dëkk bu ñu woowee Tunisie, nga xam ne foofu la nekk di jàng ba daanaka démb ci guddi lay doog a agsiwaat fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit ñu ko ciy jéggalu bu baax, ñëw waroon a noppalu, waaye xam-xam ak yëngu ci moo tax ba mu dagg yitteem yépp ñëw ngir ànd ak ñun jotaay bi nga xamee ne lu rëy la ci ñun loolu. Tunis googu nag bari na fa ay taxasusaat yoo xamee ne jot na fa am ay diplôme. Bokk na ci li ñu woowee ijaaza ci xafs boo xamee ne an Asim al-Kufi, di shahada bu ràññeeku ci wàllum njàngum xafs, jot na ko fa am. Ginnaaw ba ci foofa bi mu demee Tunis rek, Yàlla dafa dogal mu dugg ci li ñu woowee ana sanatam hidiya, mooy booy doog a dem ci benn réew wala benn école wala benn kuliya, duñu lay jékki-jékki rek yóbbu la ci biir kuliya wala biir école ba, waaye dañ lay defal année préparatoire. Ginnaaw ba nag ci la doog a commencé nag daal di dugg ci li nga xamee ne moom mooy kuliya ba, Di def li nga xam ne mooy taxasus ci wàllum alxuraan ak xadis, ba loolu tamit jot na cee am ay ijaaza. Ba fi ñu toll nii mi ngi def li nga xam ne moom mooy master mu jëm ci li ñu woowee xadis ak li nga xamee ne moom mooy ay ulumam. Kon parcours bii nii dafay wane ne parcours la bu riche boo xamee ne sëriñ bi mi ngi koy def fi ñu toll nii. Te it ku yàgg a dugg li nga xamee ne moom mooy ci réseaux sociaux yi, da nga gis ay manshuraat yu am solo yoo xamee ne ci wàllum xam-xam ak ay wàllum bind yoo xamee ne da koy faral di def lu baree bare bari ci niveau arabe boo xamee ne jégg na day ci kawe, waaye ci xam-xam boo xamee ne sellal na lool. Kon sëriñ Abdourahmane, bu ñu bëggoon a xam ne lépp rek dafay daal di yaatu, moo dañ koy tënk rek ñu mën koo bàyyi mu mën a commencé li nga xamee ne moom mooy thème bi ñu ko jox. Thème bi mooy li nga xam ne mooy islam, diine bi nga xamee ne nekkee ni diiney jàmm ak diine dëppoo. Thème boobu la ñu war a traité tey incha allah, ñu bàyyi ko mu commencé ko, bu ko defee ñu mën cee taataan moo li nga xam ne mooy njariñ bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante bu baax tam ànd ak yéen jataay bi, di sant bu baax a baax mbokk mi nga xam ne moo doon def taqdim bi, muy Serigne Mourtala, suñu xarit, di ko jaajëfal bu baax a baax tabarkal, di tam sant ki nga xamante ne moo waral liggéey bi, muy Serigne Abdoul Ahad. Xam ne wax dëgg Yàlla taxawaayam ci dëkk bi rafet, ñëpp rafetlu nañ ko ci taxawu ndaw ñi, jàppale leen ci wàllu xam-xam, def di ci def loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu ama am solo la. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla dooleel ko, gën koo kàttanal ba lim yéene ci liggéeyal ko xam-xam, yéene ko ci liggéeyal ko yoon bi, Yàlla dimbali ko ba matal ko te defe ko ci loo xamante ne luy kawe njortam la. Di ñaanal tam xalifa bi mu xam ne loolu ci lañ waroon a tàmbali sax, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla dolli ko kattan ba naal yim bëgg a naal yim naal bëgg koo yeggale lépp rek, Yàlla dimbali ko, may ko kattan gum koo yeggale ci jàmm. Ginnaaw loolu, comme ni ko sëñ Mourtala junjee, waxtaan bi nga xamante ne tànnoon nañ ko pour joxoon ñu ko ñu jéem koo taxawee, xam ne lott nañ ci loolu, waaye xëy na sëñ Mourtala baaxaayam moo tax, waaye xam ne wax dëgg Yàlla lott nañ ci taxawee ko lool lool. Waxtaan bi mooy al islam diinu salaam wal wi'am. Yaakaar naa loolu la, muy ka l'islam diiney jàmm la ak diiney tàppoo, diiney mbokkoo, diiney bëggante, diiney bennoo. Xanaa loolu mooy waxtaan bi. Mbokk yi, balaa ñoo tàmbali waxtaan bi rek, ñu bàyyiloo xel ka ni al islam diinu salaam moo tem la boo xamante ne maanaam lu naqaree waxtaane ci ay minutes, ndax daanaka boo nee lislaam ne salaam, boo nee lislaam ne jàmm, ndax dafa bokk ci ay principe am, bokk ci yi nga xamante ne ci lay dox. Kon mën nga ne lislaam daanaka léppam jàmm la. Kon nga waxtaane lislaam ak jàmm, mën nga ne nga waxtaane lislaam te waxtaane lislaam, yaakaar naa def ko ci ay minutes dina xaw a doy waar. Kon dañuy jéem suñu kem kàttan rek fexe nuñ iqtitaa ay, maanaam wute ay quelque ay suwar yoo xamante, maanaam quelque ay mbir yoo xamante ne danañu mën a dimbali bañ xam ne kat lislaam bi diine la joo xam ne diiney jàmm la, waaye diine la joo xam ne diiney tàppoo la, diiney bëggante la, diiney bennoo la, diiney dimbalante la, diine la joo xamante ne tam léppam rek, léppam ci njariñal doomu aadama lay dellu. Bu ko defee, comme niñ ko xamee ñun ñëpp rek, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ne moo ñuy indi lislaam. Yonente bi nag ci alquran Yàlla nga ko fay wan ne ko, di ko wax ne yónniwuñ la lu dul rek ni da ngaa nekk yërmande ci Jullit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Maanaam yërmande moo tax ñu yabal la ci mbindeef yi. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dikkam ci àddina yërmande la. Yërmande mënoo ko génne, jàmm mënoo ko génne. Loolu moo tax Alquran di ko wax ne ko bu fekkoon da ngaa doon koo xam ne xëy na sa jàmm bariwut, nga doon ku metti, kon nii nga gisee ñu dajaloo sa kaw, sa kanam, di la topp foo toll, doo ko gis, doo gis loolu nekk. Walaw kunta faddan ghalida al qalb lan faddu min xawlik, duñ nekk sa wet mukk. Kon yërmande ak jàmm ju bari joo xamante ne yonent bi amee woon na ko, loolu moo tax wooteem jàll. Loolu moo tax wooteem jàll. Kon yonent bi njëkk ñu xam ne moom nitu jàmm la. Daawul woote dara loo xam ne daray fitna la. Daawul woote loo xam ne daray fitna la. Diine ji nga xamante ne tam moom la woote, amul jenn diine joo xamante ne gën nga koo xër ci woote ci wàllu jàmm. Waaye itam gën koo xër ci maanaam tarsix hadal mabda, maanaam fexe ba jàmm sax ci société yi, fexe ba société yëpp di dund ci jàmm. Amul ci diine joo xamante ne ci kaw suuf gën ngaa xër diine yi lislaam ci loolu. Loolu moo tax boo ñëwee Alquran, boo koy jàng, da nga ciy fekk baat bi day répété lu bëree bëri, baatu salaam ak ay mustaqaatam ci jóge. Ngay fekk ci Alquran day répété, day répété daanaka ci ay bërëb yu wuute. Yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaffa aw fi salmi kaffa. Maanaam ñëw leen ngeen dugg ci as-silm aw as-salm, mooy ka salaam, al islam, kaay leen ngeen dugg ci jàmm ji. Wallahu yad'u ila dari salaam. Baat bi day répété toujours ak ay mustaqaatam. Loolu nag bu dee tegtale dara, dafay tegtale xër goo xamante ne lislaam xër na ko ci jàmm am ci société yi. Waaye société yi itam dund jàmm. Loolu moo tax ba lislaam teg jullit bi bu dajeek moroomu jullitam, la muy njëkk a def mooy que ñaanal ko jàmm. Asalaamaaleykum, mooy que jàmm Yàlla nekk ci yow, ñaanal la jàmm. Kon loolu bu fekkonte ne toppatoo bëggutoon ku nekk am jàmm, du def loolu noonu mu nekk loo xam ne maanaam qaanuun lay doon boo xam ne jullit bu nekk da ko war a sàmmonte. Sa moroomu jullit boo dajeek moom, kàddu yi njëkk a sàkku ci yow nga def ko mooy nga ñaanal ko jàmm. Nga ñaanal ko jàmm. Kon loolu lu ama am solo la. Kon diine yi lislaam du diine joo xamante ne daray fitna da koo laale. Du diine joo xam ne tam dara luy maanaam jege ak fitna wala loo xam ne day jege forcé wala loo xam ne dafa xeetoog lu contraire ak jàmm rek, diine ji jegewul loolu. Moom léppam jàmm la. Forcé wul kenn ci dara, forcé wul kenn ci dara, forcé wul kenn nga dugg, la ikraha fi diin. Amul kenn koo xam ne dañ lay forcé nga dugg ci diine. Afa anta tukrihu nnaas hatta yakunu muminin. Ka kon mbir yëpp Yàlla da koy delloowaat ci moom. Xam ne yonente bi li mu am mooy que woo nit ñi ci jàmm. Wallahu yad'u ila dari salaam. Da leen di woo ci jàmm ji, waaye woote ga du ca boole, du ca daray fitna, du ca ànd. Lépp ci jàmm lay tege, lépp jàmm képp képp moo koy lal. Kon ñu xamee ko noonu que ne bidayatan que l'islam moom léppam jàmm la. Amul dara loo xamante ne mi ngi ci biir l'islam te taq, maanaam fitna taq ca. Amul, amul. L'islam nag comme diine yi fi jot a jaar yépp la. Bi mu ñëwee dafay fekk yeneen diine, fekk fi ay taqaalid, ay maanaam ay, nu mu tudd, ay aadaat ak yoo xamante nit ñi baaxoo nañ koo xam. Fekk fi tam ay diine yoo xamante nit ñi moom lañ gëm. Te nit koo xamante ne xas na màgg ci dara ba mu sax ci boppam, nga jekki-jekki dindi ci loolu ci boppam dina xaw a jafe. Moo tax bi mu jugee di woote, lim njëkk a def mooy woo leen ci jàmm. Waaye am na ci ñoo xamante ne woote bi noonu, jàmm googu noonu neexu leen, ba xëy na attaqué nañ lislaam, xeex ak moom. Foofa nag lislaam amul lu dul défendre boppam, amul lu dul défendre boppam. Kon défendre sa bopp moom su bokkut ak koo xamante ne maanaam day yee fitna. Lislaam mbooleem xazawaat yeeg mbooleem yi nga xamante ne ay fitna lu wala boog luy niroog fitna ñu gis ko ci lislaam, Nañ xam ne l'islam dafa nekkoon fi mawqifi difaa, maanaam dafa nekkoon foo xamante ne dafa doon défendre boppam. Waaye nekkut koo xam ne dafa njëkk a song loolu noonu ngir yee fitna. Moo tax Alquran: wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum. Wa qaatilu la wax. Qaatilu, xam nga ñiy jàng luxa xam nañ ne faala bokkut ak faala, maanaam faala musharaka da ciy am, musharaka bayna tarafayni. Maanaam bu ñu waxee kii mooy faa'il bi, kii mooy maf'ul bihi bi, dañ koy waxee noonu rek kani faa'il ak maf'ul bihi mënut a ñàkk, mais min xaytu al maana faa'il bi faa'il la, maf'ul bihi maf'ul bihi la. Su ma nee daaraba amrun zaydan, Zayd dóor na, Amru dóor na, ñoom ñaar ñëpp a dóor. Mais que min xaytu al maanaam al shakl wala boog min xaytu al, maa ngi tuub bu baax a baax ci arab yi, maanaam côté niñ koy tëree noonu ci langue bi, dañuy def kenn ki muy faa'il, ka ci des ñu koy def maf'ul bihi, waaye ñoom ñoo koy bokk. Kon waqaatilu déjà am na ñoo xamante ne ñoo njëkk attaqué di xeex ak diine ji. Kon ñooñu nga xamante ne ñooy xeex, na nga xeex ak ñoom, na nga xeex ak ñoom, parce que da ngay défendre sa bopp. Da ngay défendre sa bopp. Loolu nag soriwut, dàqoowut ak jàmm, dàqoowut ak kuy woote jàmm. La koy tegtale nag mooy wala ta'tadu. Wala ta'tadu mooy que xeex bi ngay xeex ak ñoom bu ci ëppal, bul jalgati, bul tooñ, ndax inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kon na nga yem ci li nga xamante ne ñoom fitna la ñu bëgg la koo dalal sa kaw, na nga yem ci puus fitna jooju, waaye bu ca yokk dara, ndax loo ca yokk rek day doon tooñ, te tooñ Yàlla bugg ko. Kon loolu commencement la ci ñëpp xam ne rek l'islam léppam jàmm la, diine la joo xam ne léppam léppam amul dara loo xamante ne fitna la ci l'islam. Jàmm jooju nag nga xam ne l'islam a ngi koy woote, da amoon benn yoon boo xam ne moom la topp ngir fexe ba jàmm jooju sax ci société yi, sax ci bépp société boo xam ne société maanaam jullit nga, jàmm jooju sax fa. Loolu nag naka la ko defee? Mooy que buñ dee xool avant l'islam di ñëw, arab yi ak ñu dul arab yi, li nga xamante ne moo nekkoon seen diine, daanaka mën naa ne diine yi notonte la, diine ju ñàkk jàmm la, diine la joo xamante ne daanaka mën naa ne shakliyan la rek, maanaam du dara daal, parce que duñ ko waxee, duñ ko jëfe. La ñuy puukarewoo ak la ñuy ndamoo mooy que seeni maam ak di not nit ñi ak di nekk di xeex ak xeet yoo xamante ne yu tekkiwul dara la. L'islam nag bi mu ñëwee bëgg a delloo siwaat jàmm ji nga xamante ne moom la fekkoon diine yi nga xam ne ñoo ko, maanaam yonent yi ko jiite woon, moom yonent bi doon ko woote, parce que l'islam continuité la. Maanaam amoon na yeneen diine yu fi jiitu, yeneen amoon na yeneen diine yu fi jiitu, kon moom continuité la. Waaye da daan def ni ku Yàlla daan yebal, boo ñëwee, buñ demee ba mu xaw a jël tuuti benn temps, nit ñi dañuy am ak inxiraaf, dañuy soppiku, bàyyi la nga xamante ne moom la leen yonent booba noonu bàyyee woon, nekk ci yeneen. Dañuy dem, day dem ba li nga xam moom la fa yonent ba bàyyi woon day daal di raaf. Boo defee nag loolu mooy jural tajdiid am, Yàlla yebalaat beneen yonent. Yonent bay ñëwaat nag, la muy yittewoo mooy ya nga xam ne yonent ba ko weesu doon na ko woote, loolu lay ñëwaat tajdiid ko, pënd ba ca nekkoon mu dindi ko ba mu leeraat. Yonent bi noonu la def. Waaye ndaka jekk moom yoonu Yàlla jàmm la woon. Islam baat bi ci jàmm lañ ko jëlee. Boo ko delloo ci loxo, baat bi ci jàmm la jógee. Arab yi nag, comme ni ma ko waxee léegi, noonu la leen yonente bi fekkee ci xaala bu xam ne bu doy waar la, ñu nekk di ndamonte, gëm seeni xërëm, gëm seeni maam, gëm seeni yoo xamante ne maanaam doy na waar, yoo xam daanaka ñoom duñ ci dara, duñ ci dara, parce que doomu aadama que boo bu fekkee ay maam wala nu mu tuddati, ay nas askan wu tedd ak yooyu, yow doo ci dara. Doomu aadama du ci dara, ndax amul kenn kuy juddu naan fii lay juddoo. Yàlla moo la koy tànnal. Doo da ngay jékki-jékki gis sa bopp ci benn askan. Ay du caagante ni yow yaa naan ka fee laa bëgg a juddoo. Fekkonte ne am nga doole yi ne fee lay juddoo, su boobaa boo juddoo faneen, man bu fekkente ne askan boobu askan bu tedd la, bu la neexee nga namu ca. Waaye tànnaloo ko sa bopp, dañ la koo tànnal. Kon ñoom ñàkk solo ak xam guñ xamadi guñ ñàkk a xamadi seen cosaan moo leen dugaloon ci yooyu noonu, ñu fàtte seen cosaan, Di dugg ci loo xamante ne day yee fitna, di xeebante seen biir, di reyante seen biir, di xeex, ay def ay xare yoo xamante ne boo xoolee la koy sabab, ay sabab yu ñàkk xorom la yoo xamante ne daanaka doy na waar lool lool. Alquran nag ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee pour dindi loolu, pour delloo siwaat jàmm, dañoo fexe ba yooyee noonee ñu gëmoon, ñu dindi ko, oyofal ko seen bët, wax ne leen yii yéen du ngeen ci dara. Bokk na ci bu ñu delloo ci Alquran: wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ard. Loolu moom ñun kenn werante wu ko. Xëy na li ñu doon werante mooy wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum, kan ndax yooyu ci la ñuy ndamoonteeg yooyu, mooy suñu maanaam langue yi niñ wuutee, kee di wax olof, kee di wax bambara, kee di wax nangam ak nangam, ku ci nekk olof bi jàpp ne li muy wax moo gën, bu gisee pël bi di ko ree. Wala xeet yooyu xam ci foofu la suñu kii di dellu daal. Yàlla nag won nañu yéen yooyu du ngeen ci dara, parce que samay kéemtaan la man. Da ngay judd nekk olof, wala da ngay judd ci askan bi ngay judd, yow yaa naan fii lay juddoo, da ngay jékki-jékki gis fa sa bopp, jékki-jékki gis di wax langue ba. Amoo ca benn doole boo xamante ne def nga ko ci, benn juhudu boo ca def amut. Kon borom bi daf ñoo delloo ci suñu cosaan, delloo ñu réfléchir, ñu xalaat, ndax bu nee la man lii samay kéemtaan la, maa bind asamaan, bind suuf, seen wuute gi ngeen wuute, seen làmmiñ yi wuute ko, loolu lépp man maa ko sabab, yéen du ngeen ci dara. Loolu da nga caa war a jàngate, da nga caa war a xamee ne tam fii aw ma man loo xam war naa fi mën a nekk di ci ndamu wala dara, parce que aw du ma ci dara. Nit doomu aadama moom lu mu doon dara xanaa wax dëgg Yàlla waru caa nekk di ndamu. Moo tax Alquran dañoo delloo si waat suñu bopp, xamalaat ñu bu baax ñun ñooy kan, waaye wax ñu yi nga xamante ne ñi ngi ciy tërkiis, ñi ngi ciy bàyyi xel, di ci yaakaar ne dara lañ ca, te fekk duñ ca dara. Bokk na ci tam aaya yooyu, borom bi tabaraka wa taala fi li muy wax ci suratul Xujurat: ya ayuha nnas inna xalaqnakum min dakarin wa untha wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Maanaam yéen nit ñi, man maa leen bind, xaaj leen, def leen ay góor ak i jigéen. Kon góor judduwut kani daa bëggoon a nekk góor, waaye daa juddu kani loolu la ko Yàlla bëggal. Jigéen tam kadalika. Après bi mu ñu defee noonu ba pare, ay góor ak i jigéen, tas ñu, def ñu ay peuple, voilà, sénégalais ke laneen, kee nangam ak nangam, biir sénégalais yi ak nga jëlaat kee Touba la dëkk, Bawol Bawol, kee nangam ak yooyu yëpp taqsim la boo taqsimaat la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko def. Ñun nekkuñ ci dara, nekkuñ ci dara. Te li tax mu def ko du ngir ndamu, ndax li tax mu def ko wax nañu ko, li taarafu, li taarafu, ngeen tabaadul, ngeen xamante, ngeen wecconte, def échange. Moo tax maanaam borom bi tabaraka wa taala sàkkuñu, waaye du ngir kii juddoo fii wala kee def nangam jàpp ne moo gën, ndax yooyu day yee fitna. Day yee fitna. Li tax ñu tërkiis ci mooy que fitna boo jël, fitna boo jël, boo ko dàqee fa lay dellu, ci yooyu lay dellu, ci yi nga xamante ne Alquran da koo jël te mu nekkoon aaday arab yi, ñu ci daan nekk di ndamonte, di ci daan rayante nangam ak nangam. Alquran da koo jël wàccee ko ba mu wàcc ci suuf. Fitna boo dàq foofa lay dellu. Moo tax ñu tërkiis ci bu baax a baax, mu doon loo xam tam lu mat a bàyyi xel la. Ko defee ginnaaw bi mu ñu xamalee ne daf ñoo bind ñu nekk ay góor ak i jigéen, bind ñu, xaajale ñu, def ñu wala ay askan yu wuute. Loola nag wax ñu li tax mu def ko, mooy que ngir ñu xamante, ngir ñu def tabaadul, ngir ñu maanaam jokkalante suñu biir. Après nag mu wax ñu yii ngeen xamante ne yéen a ngi koy def, jàpp ne yéen a ci maanaam mën ngeen cee gëne, mooy que nga bokk ci askan sangam, wala nga bokk fenn, wala nga am benn daraja, am benn alal, wala nga am nangam, jàpp ne loola mën nga caa gëne kenn. Borom bi ne la déedéet, loola mënoo caa gëne kenn, mënoo caa gën a tedde kenn, ndax tedd nga foofu noonu duñ ko fa gëstoo. Maanaam mbir boo koy seet, da nga koy seet fa mu nekk. Boo ko seetul fa mu nekk rek doo ko gis. Moo tax mu ne inna akramakum indallahi atqakum. Kon at taqwa foofa ngay seetee tedd nga boo koy seet, waaye doo ko seet ci yi nga xamante ne yow doo ci dara. Kon noonu la jëlee wàccee arab yi, parce que ñoom yooyu lañ gëmoon. Yooyu lañ gëmoon, jàpp ne boo bokkee ci giir sàngam, giir sàngam gi moo gën a kawe kii, kii moo gën a kawe kii, voilà. Loola da nga cee amee daraja, da nga ci sa àddina da ciy jege, sa àllaaxira jege ci nangam ak nangam. Yooyu nag borom bi ne leen déedéet, loola du dara, ndax yéen du ngeen ca dara, man maa ko bëggee woon nii, tegale ko nii. Kon lii warut leen a man, warut doon loo xamante ne mooy sabab bu leen yóbbu ngeen ni dem ci fitna. Kon l'islam noonu ci la jaare ba Lépp loo xamante ne porte la bu mën a tijji fitna, mu tëj ko, mu tëj ko ba daray fitna moom du laal société boo xamante ne société islamique nga. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tam gën a feddali loolu, wax nañu Yàlla seen ni ngeen mel, inna Allaha la yanduru ila suwarikum, ni ngeen mel, seeni image kii dafa xaw a xëy na ke ñenn ñi dañoo jàpp ne dañoo ñaaw, parce que ñaaw ak rafet moom daanaka amrun nisbi la, maanaam nekkul loo xam lii mën naa ñaaw ci yow, rafet ci keneen. Voilà, ñi yaakaar ne dañoo ñaaw nang maanaam nañ xam ne yooyu Yàlla bàyyiwu ci xel, Yàlla bàyyiwu ci xel. Inna Allaha la yanduru ila suwarikum, te it du xool wala ila amwalikum, du xool tamit alal yi ngeen yor. Li muy xool mooy walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum, li ngeen di jëf ci lay xool, ak tam ni seen xol mel. Li ngeen di jëf lay xool ak ni seen xol mel. Kon yooyu yëpp li muy def jullit bi mooy que day tax jullit bi jàmm sax ci moom, day tax jullit bi delluwaat ci boppam, xamaat moom mooy kan. Jullit bi tànk saa yoo xamee dem na ba xam moom mooy kan rek, maanaam lépp loo xamante ne luy yee fitna la day set ci moom, day set ci moom. Moo tax yonente bi ba muy defaraat société, ba muy defaraat maanaam al mujtama al arabi, ci yoon boobu la ko jaaree, fexe ba yi nga xamante ne ñoom moom lañ gëm, muy nekk yoo xam ne dañ koo gëm noonu waaye teguñ ko, ngëm-ngëm yu teguwut fenn la. Yooyu la fexe ba wàcceel leen ko ba mu suufee seen bopp, ku ci nekk wàcc ci suuf, sedd, jàmm mën a sax ci yow. Kon yoon la boo xamante ne yoon bu ama am solo la, lislaam jaare ci fexe ba xamal ñu naka la ñuy fexe ba dund ak jàmm, waaye naka la ñuy fexe ba jàmm sax ci suñu ay société. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag mooy ki nga xam ne moo njëkk a appliqué loolu, moo ko njëkk a appliqué, ndax Yàlla daf ko yónni ci askan boo xamante ne jikko yi ñu wax yépp dafa tasaaroo woon lool. Moo tax fitna bëri woon fa, xeex bëri woon fa lu ci lu dara nag. Daanaka foo toll giir sàngam ma ngay xeex ak giir sàngam, boo laajtee lu leen tax a xeex, mbir yu ñàkk solo lay doon. Ci société bu mel noonu ci la ko Yàlla yónnee, mu ñëw jàmm, woote jàmm. Waaye société bu yàqoo egg ci ba fenn fi ci yàqu, daanaka defar ko day xaw a jafe. Moo tax yonente bi sonnoon lool, ndax jàmm la doon woo, ñoom ñu koy woo ci fitna. Jàmm la doon woo, ñu koy woo ci fitna. Moo tax wooteem bi mu sonn ci lu ne, daj na ko Màkka. Mbooloo mi nga xam ne tam ñoo ko toppoon, lu ne daj nañ ko. Waaye ànd ak loolu lépp taxut ñu bàyyi jàmm, taxut ñu bàyyi seen yoon bi nga xam ne moom lañ topp ci commencement, muy woote jàmm gi. Moo tax Alquran ci commencement bi da ko daan wax: du mooyul te nga jéggale rek, bu leen topp ci dara, du mooyul nga jéggale te continuer sa woote. Xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Jéggaleel, bu leen nekk di topp dara. Fa'fu wasfahu xata yati Allahu bi amri. Ci noonu la doon doxe, di continuer di woote jàmm. Mbooloo mi di gën a dugg si, di gën a bëri, ñu koy topp. Lépp nekk ci jàmm. Terewul nag ñu koy fitnaal, di ko teg ay fitna. Mais xam nga, ñaare nitu jàmm moom day am jàmm, comme ni ñu koy faral di waxee ci wolof. Maanaam fexeel ba yéene jàmm, ndax fu jàmm dul manqué, maanaam jàmm mën naa manqué, waaye yow moom da nga ko am. Yonente bi nag noonu la meloon. Moo tax diine jàll ci jàmm, donte ni tam am na ñoo xamante ne ñu ngi koy jam di wax ne xëy na nitu fitna la moom, diine ji ci nangam ak nangam la tasaaroo. Yooyu yëpp ay tuuma la yoo xamante ne dañ koy wax rek, waaye lislaam moom naka jekk ci jàmm lañ ko xam, naka jekk jàmm rek ci la mas a dox. Te bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo koy tuumaal ci loolu naan lislaam day ci fitna lay dox ak xeet yooyu, ñoom boo leen xoolee dëgg-dëgg ñoom ñoo nekk ci fitna. Boo leen xoolee dëgg-dëgg ñoom, boo jàngee taarix, jàng ñaari taarix yi, nga jàng taarix, jàng siira, di nga xam ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo doon woote fitna ñoom mooy ñoom xarbum ñi nga xam ne ñoom ñooy woote ne lislaam diine fitna la, lislaam diine la joo xam ne ci jaasi la tasaaroo, comme ni ñu koy faral di baaxoo di waxe. Boo xoolee jàngat xazawaat yi, ñi ci faatu, nga jël xool par exemple lu mel ne istimar bi, colonisation bi, ñi ci faatu lii da koy doubler, colonisation bi ñi ci faatu da koy doubler. Kon loolu li muy tekki mooy que maanaam l'islam Moom ci jàmm rek lay dox. Ñoom ñii nag xëy na léegi doole lañ am ba mi kii saytara lépp, maanaam fi toll daanaka ñoo yore lépp, seeni wax mooy jàll fépp. Waaye boo delloo ci taarix, jàng bu baax a baax, di nga xam ne ñoom dëgg-dëgg ñoom ñoo yee fitna, ñoom ñoo yee fitna. Parce que boo jëlee par exemple rek, boo jëlee lu mel ne France, France lim rey ci Afrique, lim rey ci Afrique, xasawaat yi, te xasawaat yi dëgg la woon, xasawaat yi difaa la woon. Xasawaat yi lim def, France defu, France xaaj bi rek, maanaam xasawaat yi defu ko. France lim def xaaj bi rek, xasawaat yi defu ko xaaj bi. Lim rey ci, voilà, africain yi, Aljazair lim fa rey, lim rey Madagascar, lim rey Kenya, maanaam réewu Afrique boo fa jël daanaka ay millions yi millions la fa français yi rey. Te pourtant reyewuñ leen ci dara lu dul seen liberté lañ doon laaj. Réew boo ci jël nag liberté am la doon laaj. Te ñooñu noonu ñoom tey ñoo taxaw ne ñu l'islam diine fitna la, l'islam ci fitna lay woote. Est-ce que kan mooy nekk ci fitna? Ñun ñoo nekk ci fitna wala ñoom ñoo nekk ci fitna? Xëy na voilà, doole ji ñu am saytara, comme ni ma ko waxee léegi, maanaam fexe ba lépp ñu àkki moo ko moo leen may doole ñu mën a wax. Waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkoon dëgg rek la ñuy wax, buñ delloo jàngat xool ñaari rëdd ñoom, dañ xam ne dëgg-dëgg fitna ñoom ñoo ci nekk. Kon ci bañ a guddal, xam naa loolu mu aju woon ci nuqta bu njëkk, tomb bu njëkk bi, muy que al islam diine la joo xam ne diine jàmm la. Jàmm nag, mbokk yi, fu mu am, bu fekkee amee na ci yoon bi nga xam ne noonu la lislaam jaare, faaw alwi am, faaw ak tàppoo am, faaw ak bëggante am, faaw ak bennoo am. Ndax lislaam ni mu koy jaarale la, bu la jëlee fexe ba sa xol mu dindi lënd lënd, maanaam wala bokk sa xel mu dindi ci lënd lënd yi nga xam ne mën naa lëndal sa xel ba tere laa dox ci jàmm. Mooy que moo xam lu aju ci wàllu xeeb nit, lu aju ci wàllu xëy na jàpp ne yaa gën nit, lu aju ci xëy na maanaam lenn loo xamante ne rek day tax dox sa diggante ak jàmm. Bu ko maasalee dindi ko ci sa xol, dindi ko ci sa xel, day tax sa cerveau bi leer ba nga mën a dox ci jàmm, nga mën a dox ci jàmm. Boo mënee dox ci jàmm nag, léegi dalay woo ci wi am wala ci nga xam ne yow dundoo yow képp ci kaw suuf, waaye da nga am ñoo xamante ne yàq ñoom la Yàlla boole suuf si ngeen war a dund. Ñooñu nag bu fekk ñaar lañ, bu benn mu nekk comme yow doon ab jullit, kooka nga war a xam ne sa mbokk la, innamal mu'minuna ixwa, sa mbokk la, sa mbokk la. Te mbokk gi mu doon sa mbokk moo gën a dëgër fuuf ki nga bokkal ci wàllu askan, parce que moom sa mbokk la ci wàllu diine. Tey bu leen Yàlla dee boole, da leen boole, da leen maanaam yéenay bokk fu ngeen di dëkk ëllëg, insha Allahu taala. Kon moom sa mbokk dëgg-dëgg la. Te kee nga xam ne nag sa mbokk nasab la, mën ngeen a tàqalikoo. Àddina ngeen bokk, ndax fa idaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum. Àddina ngeen bokk, ëllëg mën ngeen a bokk fu ngeen nekk, mais mën ngeen faa bañ a bokk nag. Kon moom askanu àddina la. Kii nag askan la woo xam ne day sax. Moo tax Alquran ne ñu ki nga xam ne ab jullit la, moom sa mbokk la. Mbokk googu mu doon sa mbokk nag, bul ko jàppee nii rek ne mbokk la, waaye doxal ci lu koy yéwénal. Fa aslihu bayna axawaykum aw bayna ixwatikum, ci ñenn ñi koy jàng. Maanaam doxal ba yéwénal mbokk, yéwén, fexe ba mbokk gi yéwén, fexe ba mbokk gi yéwén. Mbokk googu nag ni muy yéwéne, yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko ci ay maanaam ay ahadis yu wuute, Alquran tam jàngal ñu ko bu baax a baax a baax. Te loola comme ni ma ko leerale, ginnaaw bu gëm Yàlla jàllee, ginnaaw bu tam sa bopp yooyu ñu waxoon yëpp génn ci lu koy maanaam loo xam day tax xëy na boo àndeek sa mbokk tam du tax nga bëgg ko lool. Da nga koy xoolee bëtu xëy na maa ko féete nangam ak nangam, ndax maa ko féete boo nit tànk yaa ngi xool maa ko féete nangam rek, war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax, parce que amul loo ko war a mën a féete. Comme sa mbokk jullit la rek, waroo ko mën a xool bëtu yaa ko féeteel dara. Ndax tànk loolu mi ngi am rek, jàmm mën naa, maanaam jàmm mën naa manqué. Ndax jàmm ñaar la, mën naa nekk jàmm joo xam ne zahiriyan la nii rek ñu koy gis, mais mën naa nekk jàmm joo xam ne côté jàmm baatin la, parce que li ngay nëbbu sa biir xool mooy côté ay ñu koy wax ay iñaan ak ay xeetu yi nga xam jikko yu xaw a doy waar la. Yooyu yëpp du jàmm, yooyu du jàmm, yooyu fitna la. Xëy na du fitna ju feeñ, mais fitna la.
L'islam ci yooyu lay gën a dox, parce que loola bu ko maasalee, bu fexee ba fitna ji nga xam ne mooy fitnay biir dañ ci doomu aadama, fitnay biti gi day yomb torop. Ndax doo fekk mukk koo xam ne maanaam ku baax la, ku iñaanut la, nga koy fekk muy xeex. Raar, du am. Parce que ñaare bu dindee ci yow ay iñaan, ay ngistal, ay nangam ak nangam, sa xol du tal a xeex, du ko tal, dana tal leneen lu bokkut ak nekk di xeex ak yooyu. Moo tax dafa tërkiis, dafa bàyyi xel bu baax a baax ci maanaam fitna ji nga xam ne mooy fitnay biir, fexe ba maasale fitna yooyu yëpp, dindi mboolem loo xam ne fitnay biir la, ngir yombalal jullit bi ka mu mën a fexe ba appliquer maanaam diineem, appliquer ko ci jàmm, fitna du ca am. Loolu moo tax Alquran di ñu fàttali bu baax a baax jamono bi nga xam ne, maanaam di fàttali surtout saxaaba yi, ndax ñoom ñoo ko dund, di leen fàttali xaala bañ nekkee woon avant l'islam, ca rayante ga, ca xeebante ga, ca nangam ak nangam ak nangam. Fàttali leen ko, waxaat leen tam xaala bi ñu nekk léegi, ñu xool farq bi ñoom, farq bi, distance bi, maanaam diggante bi daal ni mu wutee. Muy ko wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daa. Ngeen nekkee ay noon, fàttaliku leen xéewal Yàlla yi, ndax kat ay noon ngeen doonoon, daan xeex, daan waa kii di xeeb moroomam, kële di xeeb nangam ak nangam. Yàlla tàppe seeni xol, fa allafa bayna qulubikum, tàppe seeni xol. Naka la ko tàppee nag? Mooy que dindi yooyu nga xam ne mooy waral ak adaawa. Li waral ak adaawa yëpp la dindi, tàppe seeni xol, fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana. Voilà, ci xéewal borom bi ngeen mujjee nekk doon ay bokk. Loolu nag la leen ko may mooy que xam gu ngeen xam dëgg, xam gu ngeen xam ne lii lislaam di woote mooy dëgg, tax ngeen mën a rocciku ci yi nga xamante ne ay aadaat la yu ngeen fekkoon seeni maam nekk ca. Kon loolu mooy li nga xamante ne lislaam da koy def ci ab jullit. Ndax da koy, maanaam da koy, nu mu tuddati, day dindi mémoire bi ba pare, maanaam da koy effacer ba pare, door koo sol. Effacer mboolem loo xam ne baaxut ci mémoire bi, pare door cee dugal yi nga xamante ne mooy yéwénal mémoire bi. Kon kooku mooy ku njëkk gi, mooy jullit bi. Li ma waxoon léegi mooy que day ki muy dundal mooy ab jullit lay dundal ak keneen ku dul ab jullit. Keneen ku dul ab jullit sequ leen lu dul jàmm. Sequ leen lu dul jàmm. Tànk woowu la ci fitna, tànk woowu la ci fitna, sequ leen lu dul jàmm. L'islam musta forcer kenn ci dara. L'islam musta forcer kenn ci dara. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Bu neexoon borom bi ñun ñëpp ñu doon ay jullit wala ñun ñëpp ñu doon leneen. Voilà, yonent bi la ko Yàlla wax, afa anta tukrihu naas hatta yakunu muminin, ndax da nga leen di forcer ba ñoom ñëpp gëm? Ndax du caagante ni yow amoo lu dul woo leen, amoo lu dul woo leen. Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim, woo leen, woo leen ci yoon bi rek nga man. Te hidaaya googu noonu, comme niñ ko xamee, du hidaaya gi nga xamante ne mooy hidaaya gi rot ci suratul Qasas. Innaka la tahdi man ahbabta, du hidaaya boobu. Innaka la tahdi man ahbabta, hidaaya uxra. Mais wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim mooy li nga xam ne yonente bi loolu rek la man, mooy woo la ci jàmm ji, te mooy lislaam ji. Ndax da nga accepté wala ndax doo accepté nag, loolu borom bi la. Moo tax borom bi wax ca suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Loolu mooy li ñu tuddee hidaaya tawfiqiya, xam ne borom bee koy defal ku ko neex. Borom bee koy defal ku ko neex. Kon yonente bi loolu rek la am, woote ko, waaye sëñ ta du forcer kenn, ndax diine ji da ko aaye. Comme yonente bi nag la ko diine ji aaye, keneen ku dul yonente bi waxaale wuñ la. Kon ki nga xamante ne yéen a bokku leen diine, li ngeen seq mooy jàmm, tànk woowu la ci fitna. Bu la woowee ci fitna nag, am nga droit défendre sa bopp, am nga droit défendre sa bopp. Walaw laa difaau llahi nnaasa baadahum bi baad la fasadatil ard. Day yàqu, suuf si day yàqu. Te ab jullit, objectif am ci kaw suuf, li nga xam moo tax Yàlla wàcce ko ci kaw suuf, mooy dundal kaw suuf si. Huwa anshaakum min al ard wastamarakum fiha, pour ngeen dundal ko, pour ngeen dundal ko moo tax mu indi leen fi. Kon lépp loo xam ne luy yàq suuf si la, jullit daa war a taxaw baare loolu, war a taxaw fexe ba loola du am. Kon ki nga xam ne du ab jullit, loola ngeen seq, loola dong ngeen seq, seqaatu leen leneen. Bu la wowut ci fitna, jàmm ak salaam ngeen seq. Ki nga xam ne nag sa jullit, sa mbokk jullit la moom, comme ni ma ko leerale woon ci ginnaaw, sa mbokk la. Mbokk nag dafay laaj yu bëree bëri. Mbokk dafay laaj yu bëree bëree bëri. Mbokk dafay laaj dimbalante.
Wa taawanu alal birri wa taqwa. Day laaj dimbalante, dimbalante ci lu baax, dimbalante ci ak ragal Yàlla. Mbokk day laaj tam lay biirante. Te comme niñ ko xamee, yonent bi wax ko, ad diinu an nasiha, ad diinu an nasiha, diine mooy lay biirante. Mbokk tam day laaj soppante. Mbokk day laaj soppante. La yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen ngëmam Yàlla du mat. Maanaam néewuñ la yuminu ahadukum tekkiwul ne du bañ a gëm. Liñ koy firee mooy que ngëmam du mat sëkk. Lu dul daa bëggal boppam, daa bëggal boppam li muy bëggal bopp, maanaam li ngay bëggal sa mbokk nga bëggal ko sa bopp. Tant que li ngay bëggal sa bopp yaa ngay bëggal sa mbokk safaan rek, war ngaa xoolaat sa ngëm bu baax a baax. Parce que ngëm Yàlla gu mat dafay laaj li ngay bëgg ci lu baax, li nga yéene sa bopp ci lu baax nga ko yéene mbokk jullit ñëpp. Kon mbokkoo day laaj bëggante. Mbokkoo day laaj tam, ginnaaw bi mu laajee yi weesu yëpp, li ciy jóge mooy li ñu tuddee al ithar, maanaam nga koo gis nga jàpp ne moo la gën, moo la gën, nga gënal ko ci sa bopp. Lépp loo gis ci lu baax nga bàyyee ko ko. Te loolu la ñu sëñ bi jàngal. Sëñ bi loolu la ñu jàngal nahju qadaa il haaj, buñ ca demee loolu rek lañ cay fekk. Mooy que jullit bi niveau boobu la war a egg. Warut yam ci rek bëgg bopp, bëgg mbokkam yam ci, waaye daa war a dem ba egg ci niveau wu lépp lu mu gis ci lu baax mu yéene ko mbokkam ëpp sax li mu koy yéene boppam. Foofu la war a wala yegg. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi foofu lañ tolloon, sëñ bi tam foofu la ñu bëggoon ñu tegu fa. Nahju qadaa'il haaj buñ ci delloo loolu lañ cay fekk, foofu la ñu bëggoon suñ niveau egg fa. Muy que duñ yam rek ci bëggante nii, dañu egg ci ba lu baax lu ñu gis ñu yéene ko suñu mbokk ëpp liñ koy yéene suñu bopp. Loolu moo tudd yépp nag, bu ñu delloowaatee ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañ ko ci fekkaat. Dañ koy fekk mu appliqué ko. Parce que ginnaaw bi nga xam ne Yàlla def na yonente bi ñu xaw koo xatal Makka ba mu gàddaayee fa dem Madina, Yàlla may ko fa mu am fa tuuti doole, as doole, xaw a dëgër. Bokk na ci yi nga xam ne moom la njëkk a def, moom la njëkk a def mooy jël ñi nga xam ne ñoo gàddaayee bàyyi ko Makka, mbokkoonte leen ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci Madina, muy waa Ansar. Boole leen ne leen li ñu tuddee al muaqat bayna al muhajirina wal ansar, maanaam boole leen ne leen ay mbokk ngeen. Nga xam ne seen mbokk googu eggoon na ci commencement bi sax dañ daan dondante. Dañ daan dondante. Kon mbokk bu dëgër la. Te pourtant bokkuñu askan. Diine képp lañu bokk. Waaye loolu lépp day del li leen ko mënoon, li leen ko mayoon mooy que diine ji nga xam moom lañ topp, fitna ji nga xam ne moo nekkoon ci seen biir, fitna jooju la raxas ba mu set. Loolu moo tax seen ndab li set yéwén ba ñu mën caa, maanaam man caa man a egg foofu noonu ci si état bi nga xam ne diine mi ngi leen ci woon. Mel na ne waxtu yamale waxtaan bi foofu, xëy na bu fekkente ne waxtu wi li ci des naa du bëri lool. Di jégalu bu baax a baax rek, lu ci jub ñu xam ne njubu borom bi la, lu ci dëng ñu baal ñu ko, ñu jégalu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi niñ ko doon sàkkoo kawe na njort lool ci côté yëpp. Indee nga ko anam boo xamee ne wax dëgg Yàlla képp koo xamee ne islam nekkoon na loo xamee ne tumurànke loo xamoo woon yëf yi, boo déggee waxtaan wi ba danga ci mën a xam lu bare bare bare. Ndax buñ ci bëggee commentaire rek mën nañoo wax ne daanaka lépp leer na leeraay boo xam ne jërul commentaire. Waaye ngir bañ a guddal rek, bokk na ci li nga xamee ne sëriñ bi leeral na ko mooy que ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu koy yónni du ko wax ne ko dama la yónni ngir nga nekk yërmaane ci jaam yi. Te wax na ne jàmm nit ki moom mënu koo am mukk te amul li nga xamee ne moom mooy yërmaane. Kon yërmaane masdar la boo xamee ne dafay indi li nga xam ne mooy jàmm. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, loolu mooy li nga xamee ne loolu la doon tatbiq ci ñi ko yónni. Leeral na it ne islam mooy bokk na ci wala bokk mooy diine ji nga xamee ne mooy diine ji ëpp yërmaane.
Loolu wax dëgg Yàlla am na ay firnde yu baree bari yoo xam ne da koy leeral. Bu ñuy suivre actualité bi nga xam ne am fan yi ca Inde rek, nga xamee ne corona bi ñoom fan yi jàll dana doon xaw a rey ci rey gu méttee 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 ba tax seen njiit réew yi ak seen président yi di génn réew ma. Ñoom ñi nga xamee ne comme ñi nga xamee ne ñoom yàgg naa am histoire comme ni nga xamee ne ngay déggee Israël, Palestine, noonu la foofu Pakistan ak Palestine ak Inde am. Ñu leen di rey ñoom jullit ñi, di jël ci ñoom seen ay, di leen siif, di leen jëfandikoo joo xam ne jéggi na dayoo ci ak tar. Kuy suivre actualité, yaakaar naa seen bi yëpp boo xoolee maa ngi fay am. Ñoom nag bi nga xamee ne corona bi xaw na leen a sonal ba njiitu réew yi génn, ñoom waa Hind dañoo ñëw ci jullit ñi, ñi nga xam ne ñoom ñoo daan toroxal di leen rey, na leen dañoo bëggoon léegi ngeen ñaanal ñu Yàlla ñu feebar bi jóge fi. Ba fi ñu toll nii, buñ seetloo fi ñu toll nii, booy xool rek daanaka feebar bi mi ngi commencé waat di wàññeeku foofu. Te it rey gu metti ga ak targum tar tax na ba ñoom amatuñ léegi matt buñ lakkee seen néew yi, ndax ñoom dañuy lakk ay néew. Léegi amatuñ matt buñ lakkee ay néew ngir rey bari bari goo xamee ne corona mi leen koy rey. Léegi nag loolu dafa tax ba yéeféer yi nga xam ne ñoo naa rey jullit ñi dañoo mujj daal di i'tiraaf li nga xam ne mooy islam, ne mooy diine jàmm. Ndax ñoom dañoo wax ne ñun jullit ñi lii lañ leen def ci lu metti, sa taxut ñoom biñ leen soxlaa ci ak ndimbal ñu dimbali ñu, génn seen jàkka yi, génn seen ay kër jox ñu ko, wutal ñu ay médecins yoo xamee ne ñoom ci foofa da leen dimbali. Kon ñu gis ne kon diine ji nga xam ne mooy diine yërmande ak diine jàmm ji moom moo gën li nga xamee ne moom mooy seen xërëm yi ñu naan jaamu. Ba booy seetloo sax ci vidéo yi nga xam ne mi ngi tasaaroo, ñu baree baree bare bare ci ñi nekkoon Hind ñu ngi commencé di i'tinaq li nga xam ne mooy islam, di lakk li nga xam ne mooy seen xërëm yi, di dajale, di leen taal, di wan ne yéen nekku leen ñoo xamee ne yéen a ñu mën a génn ci problème bi. Te li tax ba ñooñu gëm islam ba commencé di ko, ñi nga xam ne ñoo ñu gën a fort ci ñoom sax, ñi nga xam ne ay labbe lañu wala ñi nga xam ne ñoom ay ñu daan nekk ci seen kanaay yi, dañoo mujj léegi nekk ay jullit. Te loolu li ko waral mooy lan? Mooy gis nañ ne moo bi nga xamee ne moom moo jóge ci ñooñu di ñëw ci ñoom. Kon bu fekkoon ne jullit gi dañoo fayu, kon il faut ñu xam ne kon diine ji nekkul diine fayantu, waaye diine yërmande la. Kon sëñ bi leeral na ne kon islam moom bu fekkee ne diine jàmm moom mooy diine ji nga xam ne moom moo ko fi ëppale. Sëñ bi tamit leeral na ne islam du diine joo xam ne day forcer kenn ci mu topp wala mu def dara. Lépp maanaam da koy def ci li nga xamee ne moom mooy ci nooyal ba keroog muy am li nga xamee ne moom mooy li am. Ndax wala yeneen xaw la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha googu, islam moom mooy li nga xam ne moom da ko pratiquer lu bare bari. Waaye it ñëw na ci li nga xam ne mooy islam avant islam bi ñëw li fi nekkoon. Ndax waxtaan wu ci nekk bala ngaa xam dëgg-dëgg yëf yi da ngay mu xaar na ci li fi nekkoon ak li fi nekk tey. Te bu ñu defee li nga xam ne moom mooy mu xaaran, dañuy gis ne avant islam bi ñëw nit ñi dañ daan dund ci fitna, dañ daan dund ci coono, dañ daan def li nga xam ne moom mooy lu métti yoo xamee ne bi islam ñëwee yooyu yëpp dinañ cee dindi bañ servi ci. Kon loolu mooy li nga xamee ne moom mooy li islam indi. Waaye leer na it tamit ne buñ seetloo fitna fi muy gën di amee mooy ci diggante ñi nga xamee dañuy gëm li nga xam ne mooy ay wàllum waaso, ay wàllum xeet ak yu ni mel. Moo tax islam moom bi mu ñëwee dafa concentré wu ci fexe ba nit ñi ñu gëm ne ñëpp ñooy am fa Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum rek la ñuy gënantee, mais nekkul ci ay shu'ub, nekkul ci ay xabaayil, nekkul ci li nga xam ne mooy ay nasab. Kon islam tamit moom tarkiis na bu baax a baax ci fexe ba nit ñi ñu jóge ci monde boobu nga xam ne mooy monde ay gënanteeg wala sharaf ci wàllum li nga xam ne mooy ay kii bi. Waaye leeral na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a tatbiix li nga xam ne moom mooy jàmm jooju. Ndaxte nit ki lépp loo koy woo te gisula ci moom du yomb mu fekk ci la ci loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee jàmm ji ci lañ ko njëkk a fekk, comme li mu ko leeralee ci ne Yàlla li mu ko waxee ne ko bu fekkoon da ngaa nekk koo xam ne ko tar nga wala kuy wala ku nu fasan xalisa xal bu boobu, kon nit ñi duñ la dëgmal ci. Waaye jàmm ak li nga xam ne moom mooy wi am gi ngay woote yow lañ njëkk gis nga nekk ko. Waaye leeral na tamit ñi nga xam ne dañuy tuumaal islam ne dafay nekk diina irhab, ci ne dafay forcer nit ñi wala boog ci suuf la tasaaroo, loolu nekkul lu am. Ndax bu ñu xoolee comme exemple bu ñu jox rek ci France, ci ne li muy rey wala boog li muy not ci ay jullit, loolu islam reyu ko waaye islam defu ko. Kon loolu ñoom ñi koy tuumaal islam mën nañoo wax ne ci ñoom la gën a yell, ci ñoom la gën a jekk ñu koy tuumaal islam bi nga xamee ne mooy diinay jàmm yi. Ndax ñu bare bare ñoo xam ne dañuy wax ne islam diinay fitna la, dañ koo xamut wala gisuñ koo xam ne moo leen ko mën a leeral. Mais buñ jaxasoog jullit ñi ba jëflante ak ñoom, danañ xam ne islam du nekk diinay fitna.
Wala dina irhab, comme ni nga xamee noonu la ko waa xarba bi di tuumaale lu bare bari. Waaye leeral na tamit ne islam bi mu fi ñëwee, li mu njëkk dindi ci nit ki mooy fitna boo xam day nekk ci biiram, ndax nit ki ay soxor, ay iñaan, ay xëccoo wala boog yu mel noonu, nit ki il faut mu dañ ci ba noppi doog a mën a am jàmm. Kon moo tax mu ne islam bi mu ñëwee fa fexe ba li ñu woo isaar, comme diggante saxaaba yi ñu gën a ne seen biir, fexe ba kenn ku nekk bu amee dara nga yéene ko sa morom. Loolu islam bi mu ko defee dafa gis ne réussir goo xamee ne dafa amaat ak bëggante gu taratar diggante jullit ñi, te loolu avant loolu jullit ñi amuñu woon loolu li nga xam ne mooy bëggante googu. Kon islam tamit dafay woote li nga xam ne mooy isaar ak li nga xam ne moom mooy dindi fitna boo xam ne nekk ci biir. Waaye it mu tëjee ko ci li nga xam ne mooy saxaaba yi, ñoom it niñ na gënante seen biir, nga xam ne da nga naa jël benn mbir jox ko kenn, kooku da koy gënal keneen ko jox ko morom ja, ba li nga xamee ne mbir mi dafay mujj tourné. Te loolu boo xoolee waxtaan wi jaar rek, Serigne Cheikh mii nii doon ci joxe benn exemplaire ci sëriñ bi ni naan yaree li nga xam ne moom mooy taalibe yi, fexe ba ñoom seen biir tamit lu leen sëñ bi jox kenn ki da koy gënale moroom, ba day mbir mi dafay mujj tourné waat ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy ci ndey mi gi. Ci loolu boo amul jàmm, amoo li nga xam ne moom mooy xol bu baax, doo ko mën a am. Te loolu islam rek mooy li nga xamee ne moo ci mën a yóbbu nit. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy ci tënk rek, ndax wax dëgg Yàlla sëñ bi li mu fa bëri na bëriwaay boo xam ne njariñ li bari na bëriwaay boo xam ne mënoo ko takk ci ay tomb yu néew yi ñu wax, waaye yooyu mooy yi nga xamee ne bokk na ci liñ ci takk ci liñ ci mën a wax ci am njariñ. Kon di ko santaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ci waxtaan wi leer na lool, comme niñ ko waxee léegi ci commencement bi. Ñëw nga dem ci guddi, wax dëgg Yàlla heure bi war naa fekk ngay dallu ci coono bi, waaye xam-xam ak bëgg lu baax ak tasaare lu baax moo tax nga nangu li nga xam ne moom mooy muxaadara bi, donte ne bi nga koy nangu nekkoo foon. Loolu ñu ngi koy sant bu baax ci turu lajna bi nga xam ne mooy lajna saxaafa bi nekk ci muassasa bi, di ñaan Yàlla gën a barkeel xam-xam bi, gën a dëgëral kattan bi, ba mboolem li nga xamee ne am nga ko ci liggéeyal ko sama sëñ bi ci wàllum xam-xam, Yàlla kattan la ci côté yëpp. Kon foofu la ñuy yemale jotaay bi, di wax na rek incha Allah suba thème bi moom mooy zakatul fitri ahkaamuha wa ma yata'allaqu biha. Ki koy def di sëñ Bachirou Mbacke Xabaan, ki koy defal taqdim di sëñ Abdou Samad Lo. Kon ñu leen di wax ngeen bàyyi ko xel bu baax waa incha Allah suba ci même heure, ci même waxtu, ci même bërëb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.